Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala ci di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar, bii nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala dajale na ko ci ahadis yi nga xam ne daan nañ ko tuddee ne dafa bokk ci jawaami al axbaar. Mu tuddee téere bam sa dajale jawaami al axbaar. Xadiis yi daan nañ ko tuddee ne dafa bokk ci jawaami al kalim, muy ahadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko wax, waaye mu nekk ay xadiis yu tënk yu gàtt, waaye làmboo ci xam-xam lu yaatoo yaatoo yaatu. Boroom xam-xam yi daan xër ci di dajale ahadis yu mel noonu. Mu bokk ci ña ko def kii di al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala, mu wëlbatiku daal di koy saraa ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar. Ñu taxawoon ci xadiisu 41, alxadiisu alxaadi wal arbacuun. Ci la wax ni: an Samurata bni Jundub radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ala alyadi ma axadat xatta tuaddiyahu. Rawahu ahlu sunani illa annasaa'i. Xadis bi kon la ci teg ñu ko déggee di xadisi Samura ibni Jundub, wala ne nga ne Jundab, ñaar yëpp wér na. Radiyallahu taala anhu, moom moo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko asxaabu assunan solo, kadalika al imaamu Ahmad, asxaabu sunan di Abu Dawud ak at-Tirmidi ak Ibnu Maaja. Moo tax mu ne la illa an-Nasaa'i, ndax asxaabu sunan buñ ko waxee ñeent lañ, boroom téere yi nga xam ne as-sunan la tudd. Dangay dégg ñu naan la sunan Abi Dawud, sunan Ibni Maaja, sunan an-Nasaa'i, am ñu naan sunan Tirmidi, donte ne téereem ba al-Jaami' la tudd, muy Jaami' al-Imaam at-Tirmidi. Ñoom ñeent ñoom lañ naan asxaabu sunan. Ñoom ñoo solo xadis bi. Mu ne illa an-Nasaa'i, ba mu des al-imaam an-Nasaa'i, moom indiwul xadis bi ci téereem. Kadalika al-imaamu Ahmad rahimahullahu taala solo na ko ci al-Musnad. Mu di xadis boo xam ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci ak saxam ak wéram, jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am ci boroom xam-xam yi ñu ko wéral, ku ci mel ni at-Tirmidi mi ñu leen wax léegi ne solo na ko. Am ko solo ba noppi da saa teg ne xasan, maanaam xadisun xasan, maanaam xadis bu wér la. Kadalika kuñ naan Ibn al-Qattaan ci muhaddisuun yi dana saxiixun aw xasan. Xadis bi génnul ñaar yooyu, benn la si, imma saxiix wa imma xasan. Saxiix mooy xadis bi gën a kawe ci xadis yi, xadis bi gën a wér ci xadis yi. Xasan xadis bu wér la, xadis bu wér la, waaye moom moo ñëw après as saxiix ci ak daraja. Kadalika alxaafid aldahabi rahimahullahu taala dafa wax ci xadis bi ne isnaadun saalix, maanaam ak càllaleem xadis bi, chaîne de transmission bi mu jaar ba ñëw, bu ñu mën a sukkandiku la, bu wér la. Kadalika Ibnul Mulaqin wéral na xadis bi ak as-Suyuti ak ñeneen. Waaye ci geneen wàll gi am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo àtte ne xadis bi wérul. Bokk na ci ñi sa gën a siiw ci sunu jamono mooy al-allaama al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala. Al-imaam al-Albani ci ay téeram yu bari, moo xam ci Irwa la Wala daif aljaami, daif Abi Dawud, daif Ibn Maaja. Ci téere yooyu yëpp wax na ci xadis bi ne wérul. Kadalika ku ñaan ci ñi ko jiitu, Ibnu Turkumaani, dane lam yasma Alxasan min Samura hada alxadis. Xadis bi le Alxasan, ndax boo delloo ci càllale gi, chaîne de transmission bi, da nga fay fekk Alxasan an Samura, mu ne Xasan déggul xadis bi ci Samura. Samura mooy saxaabi bi, Samura ibn Jundub biñ la wax léegi ne moo ko nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon problème bi, problème mu xadis bi ci wàllu xam-xamu xadis, ci diggante Xasan la ak Samura. Foofu la problème bi nekk, foofu la boroom xam-xam yi wuute, ndax boroom xam-xam yi wuute nañ ci mbooleem ahadis yi nga xam ne Alxasan da koo jëlee ci Samura. Alxasan mooy Alxasan Albasri, Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri, ci taabi'un yi la bokk. Moom dund na ak Samura mi, ñoo bokkoon di dund jamono, bal ñoo bokkoon fa ñu dëkk muy Albasra, ñoo bokkoon nekk. Waaye dafa am ahadis yoo xam ne moom Alxasan dégg na ko ci Samura, nettali ko. Am ahadis yoo xam ne nettali na ko ci Samura, waaye dégg ko direct, dégg ko direct ci aw làmmiñam, waaye dañ naan kitaaba la. Te Xasan du leeral lool, moom buy ñëw buy nettali danaa rek an an an, loolu ñu tuddee an ana. Te képp ku ñu xamee lool, te loolu mooy tadlis, képp ku ñu xamee loolu ci solokatu xadiis yi, nettalikati xadiis yi, ku ñu xam ci yow ngay tadlis, maanaam ngay nëbb, doo leeral carrément ndax bii dégg nga ko wala danga naan rek diw nee na. An mooy jëlee nañ ci diw, wala ñu ne la diw nee na qaala, boobu leeralul, ndax bu ne woon sami'tu, wax ja day daal di jeex. Man maa dégg ci Samura mu ne, kon wuute du fa am. Wala haddathani, Samura ma nettali man, problème du am. Waaye mboolem mu dallisuuni, ña nga xam ne dañuy def tadlis, ñoom duñu wax loolu. Wala ahadis yi nga xam ne wax nañ ci loolu du am problème. Xadis yi nga xam ne ci la ñuy amee problème ak ñoom mooy xadis ya nga xam ne dañ saa ñëw naan la an wala qaala, comme fii nii, an il Xasan an Samura, an il Xasan an Samura. Bu demee nag ci la borom xam yi wuutee ci ay ahadisam moom Alxasan yi mu jëlee ci Samura. Am ci kuréel ci muhaddisuun yi ñu ko radd, maanaam ñu ko bañ a nangu total, maanaam yépp. Am ci kuréel goo xam ne am na ci ahadisam yi yu ñu nangu, ndax am na ci yoo xam ne dégg sax na ne dégg na ko ci Samura, comme xadisul aqiqa. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari. Al imaamu al-Buxaari rahimahullahu taala indi na xadis ci téeréem, te téeréem mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala. Xadis booba càllale gi dafa yegg ci Xasan, Xasan ne an Samura, muy xadisul aqiqa, xadis bi wax ci wàllu ngénte, kullu gulaamin murtahanun bi aqiqati. Xadis bi wax ci affaire ngénte ak li ñuy rayal xale bi bu juddoo. Xadis boobu imaam al-Buxaari moo ko solo. Boroom xam-xam yi amuñu ak wuute ci ak wéram, ndax Xasan si boppam dañ koo laaj, donte ne an la waxoon, mais bañ ko laajee mu ne sami'tuhu an Samura, man maa ko dégg jëlee ko ci Samura. Kon wax ji daal di jeex. Gannaaw gi si lañu wuute nag ndax xadis booba rek la dégg wala am na yeneen xadis. Sax na ne ñu jëlee ci Ali ibn al-Madini ak Yaxya ibn Saïd, ñoom ñu ne Xasan am na yeneen ahadis yoo xam ne dégg na ko ci Samura, donte ne an lay wax, sax na ne ahadis yooya dégg na ko ci Samura. Mu des nag ahadis yooyu yan xadis la. Bu ñëwee ci xadis bii nga xam ne mooy xadisul baab.
Ndax ci la bokk am déet, ci la wuute boobu am. Kon ngeen xam ñi ko wéral ci boroom xam-xam yi ak ñi wax ne xadis bi wérut, fuñ ko teg. Foofa la yëlla ji nekk, naan na illatul xadis foofa la nekk, donte ne li xaw na technique tuuti, duñ ci guddal, waaye ñu xam ne rek am na ci boroom xam ne ñu ko wéral. Xadis bi nag li muy wax, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane: ala al yadi ma axadat, lépp lu loxo jël, lépp lu loxo jël, loola da koy garanti, da koy war, xatta tuaddiyahu, ba keroog nga koy delloo. Maanaam lépp loo jël te moomoo ko, wala lépp luñ la dénk te moomoo ko, danga koy garanti, sa ndodd la gàllu, xatta tuaddiyahu, ba keroog loola nga koy delloo boroomam. Moo tax al-allaamatu Sa'di wax ci xadis bi: wa hada shaamilun lima axadtahu min amwaali nnaasi bi gayri xaq kalgasbi wa naxwihi, wa ma axadtahu bi xaq ka rahnin wa ijaara. Loo tax mu indi xadis bi ne xadis bu général la, règle la ci diine. Mu ne xadis bi dafay ëmb mboolem loo xam ne rek jël nga ko ci alalu nit ñi, moo xam danga koo jël ci lu dul dëgg, comme siif, alxasb mooy siif alalu nit ki, ëpp ko doole jël alalam, wala lu mel noonu, wala sax loo xam ne jël nga ko ci dëgg, alal jooju dafa yegg ci sa loxo ci dëgg ci alal nit ñi, comme rahn. Nee na rahn mooy ndénkaane wala garanti. Rahn bokkul ak ba léegi aariya. Aariya mooy ndénkaane, waaye rahn moom mooy garanti. Ma ñëw ci yow bëgg dara, ne ma lii day mënuma la koo jox wala mënuma la koo defal lu dul nga garantil ma naa, ma jox la garanti, ma jox la garanti, garanti boobu nekk ci yow. Wa ijaara, ijaara mooy location, loo xam ne danga koo luye. Mboolem alal yooya kon, moo xam alal joo xam ne ni mu yeggee ci yow du dëgg, daganut, wala sax dagan na waaye ba léegi moomoo ko, dafa am ab boo ko yor, loola lépp xamal ne feek delloo woo ko du la wàcc. Mu ne amal xismul awwal, bu ñëwee ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne mooy jël alalu nit ñi ci lu dul dëgg, mu ne fa huwa alxasbu wa huwa axdu maalil gayri bi gayri xaq, mooy jël alalu nit ki ci lu dul dëgg, bi gayri rida, ci lu dul ngërëmam, maanaam d'accord ci nga jël ko. Mu ne wa huwa min a'dami zulm wal muharramat, dafa bokk ci tooñ yi gën a màgg ak yi xaraam yi gën a màgg, mooy jël alal nit ñi ci doole, rawatina ci wàllu suuf. Mu ne fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man gasaba qiida shibrin min al ardi tuwiqahu yawma alqiyama min sab'i aradin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku siif, siif maanaam nga ëpp nit ki doole, tëdd ci suufam, suuf soo xam ne moom moo ko moom, nee na lu toll ni chibre, waxuma la mètre carré wala hectare, waaye chibre la wax, chibre mu loo xam ne joxoñu ñaari baaraam yii la, lu toll noonu boo ci tëddee ci suufu si jàmbur, nee na tuwiqahu yawma alqiyama min sab'i aradin, dinañ gàll ci aw loosam yawma alqiyama. Chibre booba lañuy xëccee ba juróom-ñaari suuf yi, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari suuf yi lañ koy, maanaam ñu ne la woon chibre boobu dañ koy xëcc fii ba Ndakaaru, waxuma la fii ba Ndakaaru la ñuy xëcc ab chibre de, waaye saba aradin muy suufu juróom-ñaar, comme ni asamaan yi nekkee juróom-ñaar, suuf juróom-ñaari suuf la ñuy boole ashbaar yooyu yëpp. Chibre bi la ñuy xëcc comme booy dagg ab tissu, Ñu ne la mètre laa soxla, nga dagg mètre bi ci kaw ba ci suuf. Loola nga siif ci suufu jàmbur lañuy dagg, te niñ koy daggee dañ koy mesurer, mooy day dem ba juróom-ñaari suuf yi jeex, ñu gàll la ko, ñu gàll ko saw loos, mooy tuwiqahu. Tuwiqa mooy dañ la koy defal tawq, tawq mooy caq, dañ la koy gàll, laxas la ko ci saw loos ëllëg yowmal qiyaama. Moo tax mu ne tooñ gu rëy la. Nan la boroomam di mucce ci koo xam ne chibre kese la, chibre lañu wax ci loola. Bu fekkee ne nag ay hectare la tëdd mbaa ay mètre carré la suufus jàmbur, waliyadu billah. Mu ne wa ala alxaasibi an yarudda ma axadahu. Képp ku siif alalu moroomam, la ko war mooy mu delloo. Ndax xadis bi dane ala al yadi ma axadat xatta tuaddiyahu, fekk delloowu ko jaanam du wàcc. Li annahu, mu ne wa ala alxaasibi an yarudda ma axadahu, mu ne walaw gurrima ala raddihi adaafa qiimatihi, même bu fekkoon delloo bay dañ ko saa tegal ab punition boo xam ne comme moom daa def lu dul dëgg, ñu atte ci moom ne moom dafay delloo ba noppi am ndàmpaay lu muy dàmp boroomam, même bu ëppee la mu siifoon war na ko, da koy def. Mu ne walaw saara alayhi dararun fi raddihi kadalika, même bu dee dafay loru ci delloo gi muy delloo alal jamu siifoon. Nga agressé nit ki siif alal, nga rëcc, waaye nga dem ñu ne la kooko day faaw nga delloo ko alalam, boo ko delloo alalam nangam ak nangam, te nga xam ne kooko bis boo demee ne danga koy delloo alalam danga si lor lool, dana la lor. Moom fii al alaama Saadi ne mu ne même bu fekkee dafay loru ci delloo ga, da koy delloo. Ndax borom xam ne wuute nañ, bu fekkee da ci lor loru bu jéggi dayo, bu boobaa nu muy def? Bu boobaa nu muy def? Kon moom fii dafa jëm ci ne da koy delloo ala kulli xaal, day delloo alal jooju même bu suy lor. Ndax nee na lan? Nee na fii li annahu huwa alladi adxala darar ala nafsihi, moo sabablul boppam lor googa. Du lor goo xam ne da ko dab ci ak dundam ba lislaam du ko si wutal nu mu si génnee, waaye moom moo ñoddil boppam lor googa. Kon na ko taxammul, na ko dékku. Mu ne fa in naqasa raddahu maa arshi naqsihi, bu dee la mu siifoon jël ko ci jamono jam ko yore lenn wàññeeku na si, da koy garanti. Loola wàññeeku si daf koy garanti. Bu siifee oto jàmm, maanaam sàcc ko, oto ba lenn xew si si diggante bi, lenn xew si diggante bi, da koy garanti, day garanti oto boobu. Mu ne wa alayhi ujratuhu muddata baqaihi bi yadi. Bu dee loo xam ne la woon boroomam daka daan joxe ci nangam, ci njëgu nangam, par exemple oto bi ñu joxe léegi misaal, mu dem sàcc oto boobu ay fan, te pourtant boroomam da ko doon louer journée 50 000, mu yor ko une semaine wala 10 jours, bu ñëwee fan yooyu mu yor ko day delloo oto bi teg ci njëg loola, na jox borom oto bi beneen 500 000, ndax toog na 10 jours oto boobu dañ ko doon louer journée 50 000. Loolu la jublu ci wa alayhi ujratuhu muddata baqaihi bi yadi. Wa in talifa daminahu, bu fekkee la mu siif ak la mu jël ci alalu nit ñi dafa yàqu ci loxoom, da koy garanti. Bu yàqoo ci loxoom da koy garanti. Imma lu am mithl la, maanaam luñ naan lu am mithl mooy lu am ak niroo ci lépp, mu jël lu mel noonu joxewaat ko. Comme bu dee oto la, ñu xam marque bi, xam année bi, xam lépp muwaasafaat yi, Mu dem wuti oto bu mel noonu jox ko boroomam. Bu dee loo xam ne amul mithl, waaye dañ koy taqwim, li ñu tuddee taqwim, dañ koy wutal ak njëg, mu jël njëg loola jox boroomam. Mu ne wa amma ida kaanat al yadu axadat maal al gayri bi rida saaxibihi. Kon xaaj bu njëkk bi mooy ku jël alalu jàmbur ci lu dul dëgg. Léegi mu ñëw ci beneen xaaj bi, mooy ki nga xam ne li yegg ci loxoom ci alal dafa yegg ci loxoom ci dëgg, jëlu ko ci lu dul dëgg, da koo jël ci teyu bakkanu boroomam, bi ijaaratin, comme mu luye la location, mu luye la dara, aw rahnin wala garantie. Garantie ak dëppoo la ci ñaari nit. Aw mudaaraba. Mudaaraba mooy man ak yow ñu bokk di liggéey, nga indi sa alal, ma indi sama doole, wala ma indi sama alal, yow nga def sa doole, ñu bokk di liggéey, dëppoo ci di séddoo alal jooja. Bu dee yàqu desee am. Aw musaaqaat. Musaaqaat waxoon nañ ko, mooy ma am ab tool ne la ah toppatoo ko ci di ko roose, bu meññee bu ñu jaayee ñu séddoo, loolu mooy musaaqaat. Aw muzaara, wala ma jox la suuf ne la jiwal ci suuf soosa, boo jiwee, boo góobee ñu séddoo, wala boo jaayee ñu séddoo nangam. Bu fekkee yàqu da see am. Aw gayriha, wala bépp jëflante ci wàllu alal yi nga xam ne ci ak rida lay amee, du jël alalu jàmm ci lu dul dëgg. Bu fekkee yàqu-yàqu da see am, mu ne fa saaxibul yadi aminun. Bu boobaa ki nga xam ne alal jooju yegg na ci loxoom amin la. Amin bokk la ku jëkk ki, kii ku ñu wóolu la, ku ñu wóolu la ci alal ji. Li anna saaxiba al ayni qad itamanahu, ndax ki moom alal ji moo ko wóolu ci alal ji jox ko ko, kon am na amaan moo sax. Bu boobaa lan mooy atte bu fekkee dafa yàqu? Fa in talifat wa hiya bi yadihi bi gayri taaddin wala tafrid fala damaana alayhi. Lan mooy règle? Bu fekkee alal jooju dafa yàqu ci loxoom ci kaw ñaari charte. Benn bi mooy bi gayri taaddin, maanaam jéggul dayo, tooñu jéggi wa dayo mooy taaddin, wala tafrid, sàgganul, sàgganewul alal jooju ba mu yàqu, taalul oto bi bàyyi ko muy tàkk ci mbedd mi, mu nekk ca biir kër, kenn ñëw dugg fa sàcc ko, kenn ñëw dugg ci oto bi sàcc ko, moom mu bàyyi oto bi muy tàkk, bàyyi ci caabi jeeg, bàyyi ci lépp. Loolu tafriq la, loolu sàggante la. Kon ñaari charte yi bu dajee, fala damaana alayhi, bu alal ji yàqoo ci loxoom du ko garanti, du ko garanti. Wa in talifat bi tafritin fi xifdiha aw taaddin alayha daminaha. Contraire, bu fekkee nag alal jooju dafa yàqu ci loxoom ci kaw taaddi, mooy jéggi dayoo ci alal jooja ba tooñ, mbaa ak càggante, sàggante alal jooju ba mu yàqu, kooku da koy garanti. Wa mata nqada algaradu minha raddaha ila saaxibiha. Waaye na xam ne saa soo xamee ne la taxoon alal jooju yegsi si loxoom jeex na, faj na si, maanaam ak la taxoon alal jooju ñu jox ko ko jeex na, na ko delloo sa saasa. Xadis bi dane xatta tuaddiyahu, jaanam du wàcc fekk alal jooju génnul ci loxoom, mu delloo ko boroom. Wa daxala fi hada alxadis ala alyadi ma axadat xatta tuaddiyahu. Mu ne wa kadalika alaariya ala almustair. Loolu mu wax ci règle bi ñu wax sànq, muy règle bu général, loolu lay wax ci li ñuy tuddee alaariya. Alaariya mooy luñ la abal, luñ la abal da ko war a delloo boroomam bi inqidaa al garad minha. Boo àbbee dara ba jëriñoo ko ci la taxoon nga àbb ko, bul ko bàyyi sa loxo, bul ko bàyyi mu des foofa, delloo ko sa saasa. Ndax boo ko fa bàyyee gannaaw ba nga ko jëriñoo la taxoon nga àbb ko, mu continuer di des ci yow ba léegi mi ngi sa ndodd. Bu ko Dara dalee ci diggante boobu nga xam ne yow soxlaatoo ko, yow yaa koy garanti. Waaye bu fekkee ba nga sa paree rek da nga koo delloo, day dellu ci règle bi ñu waxoon sànq ci ne amiin nga boo jéggu dayo ci jëflanteeg alal jooja mbaa nga sàggan si, dara du la topp. Mais boo def loolu fii kaa bi du noonu. Aw talabi rabbiha, wala boroomam ne la delloo ma sama alal, delloo ko ko. Li anna al aariya aqdun jaizun la lazim, ndax lii di abalaate yi dox suñu diggante, maanaam contrat la boo xam ne dafa dagan suñu diggante, waaye du nekk loo xam ne buñ la abalee yaa ko moom, déedéet. Dafa am contrat, dafay jeex, maanaam ci fi muy jeexee mooy la taxoon ñu abal la. Ndax ki nga xam ne dafay àbb du delloo ko ab sàcc la. Ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaw sa mu bëggoon dagg loxoom ci waa Quraysh noonu la daan def. Kan tajxadul al mataa, maanaam du yam rek ci àbb du delloo, waaye bu àbbee dara bu ko borom di jël sem na ko mukk moomu ko, maa ko moom, léegi mosoo ma koo abal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañuy dagg loxoom, ñu dagg loxoom ci ak tëgg. Mu ne mu delluwaat ci règle bu njëkk bi ñu waxoon ci wàllu able. Fa in talifat al aariya bi gayri taaddin wala tafrit, liñ la abal bu fekkee dafa yàqu ci sa loxo te jéggoo dayo ci alal jooja, sàgganoo si, fa min al ulama man dammanahu, am na ci borom xam-xam yi ñu ko garanti loo alal jooju, ñoo xam ne dañ naan la fii bokkul ak bu njëkk bi nga xam dañoo bokk di liggéey, wala ma dénk la li ñu tuddee wadaa, fii aariya la, yow yaa dem àbbi. Kama huwa al mashhur min madhab al imam Ahmad, comme nee na ni mu siiwee ci ngiru imam Ahmad, bu boobaa dañuy garanti loo borom bu dee able la. Wa minhum man lam yudamminhu ka sa'iri al umana, am ci borom xam-xam yi ñu bari ci borom xam-xam yi dañ ne du ko garanti, du garanti alal jooju. Bu fekkee da ngaa àbb alal te sàgganoo ci sàmm alal jooju, jéggi woo dayo ci jëfandikoo ko, bu boobaa bu si yàqute amee doo ko garanti. Wa minhum man fassala, am na ci borom xam-xam yi ñu faram-fàccee masala mi ne fa in sharata damaanaha daminaha, bu dee boroomam ba nga koy jël dalaa tegaloon charte ne la ah maa la koy abal de, waaye lu si am nangam ak nangam, nga d'accord ci loola jël ko, boobaa da nga koy garanti. Wa illa fala, bu dee nag charte boobu amul woon seen diggante kon doo ko garanti. Mu ne wa huwa ahsanul aqwali thalatha, al allaamatu Saadi wax jooju moo gën a yanu maanaam moo gën a rafet ci ñetti wax yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci ki àbb alal ndax da koy garanti wala du ko garanti. Mu ne walakin law wujida almaalu bi yadi majnunin aw safihin aw sagirin fa axadahu li yaxfadahu fa talifa bi yadihi bi gayri taaddin wala tafrit fa innahu muxsinun wa ma ala almuxsinina min sabil. Lii di beneen masala, muy koo xam ne dafa fekk alal ci loxo ab dof, koo xam ne wérul, wala alal jooju nekk ci loxo xale boo xam ne alal jooju mën na yàqu ci loxoom, mu jël ko ngir sàmm ko, mu jël loola ngir sàmm ko, te xam na ne lii bu desee ci loxo ñii nii mën naa yàqu, loola bu ko jëlee dara xew si, kooku moom du garanti, ndax lu baax a ko taxoon a jóg, ma alal muhsini min sabil, lu baax moo ko taxoon a jóg, def lu baax, sàmm alal jooju moo ko taxoon a jóg, ndax bu ko bàyyi woon dafay yàqu. Mu ne walaw axada alluqata allati yajuuzu iltiqaatuha fa alayhi taarifuha aaman kaamilan. Bu dee lu ñu for la nag, for, ndax for ci lislaam it dafa am yeneeni at. Moo tax fii mu ne la bu dee dafa for loo xam ne dagan naa for, ndax am na loo xam ne dagan naa for, am na loo xam ne daganu la for. Ndax ci xadiis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa séddale mbir yi ñett. Waa ji laaj ko ci dallatul ibil, bu fekkee ci àll bi gëléem gu réer, ndax mën naa koo for gëléem? Mu ne ko maa laka wala, Mu ne ko gëléem luy sa yoon ci moom, bàyyi ko. Gëléem bu bëggee lekk garab yaa ngi ci àll bi, loos bi gudd na, bu bëggee naan day denc ndox moom gëléem, bàyyi ko mu dox doxam, mën naa wër lu yàgg ba delluwaat ci boroomam, comme waaja réer loon gëléemam ba dem ba jàpp ne moom dee ba gëléem gi ñëwaat. Kon mu ne ko kon bàyyi ko. Boroom xam-xam ne lépp lu jël àttee gëléem dafay xaraam yow nga for ko. Lépp loo xam ne yow ragaloo ci loola mu sànku mu yàqu, bul ko for. Bu dee dina delluwaat ci boroomam, bul ko for. Kon loolu daganu la for. Mu laaj ko ci li ñu tuddee dallatul ghanam, bu fekkee xar mu réer la ci àll bi wala bëy, mooy al ghanam muy gàtt yi, mu ne ko na ko jël. Bu dee xar la moo gis mu sànku, jël ko. Ndax lan? Fa innama hiya laka aw li axiika aw li dhib. Ndax boo ko forul sa moroom a koy for, wala till yi wala gaynde yi, maanaam bu dee àll la, ci àll la, leneen fàddu ko, leneen fàddu. Kon comme moom mënta sàmm boppam, bépp alal joo xam ne ragal nga ci alal jooja ak yàqute, dagan na nga for ko. Waaye bis boo ko foree am na yeneen charte yu ñëw, boo ko foree nooy def, loolu dina ko indi. Kon ñu gis ne am na loo xam ne dagan naa for, am na loo daganul ko. Kadalika ci wàllu barab yi, bu doon Makka la daganul nga for, bu dee Madina la daganul nga for, xaram. Laa tultaqatu luqatatuha, dañoo xaraamal nit di fa for illa li munshid, lu dul koo xam ne day jël lii fii, jëlee ko fii ci mbedd mi, yóbbu ko ci bureau ba fële, bureau ba ñuy tuddee amaanaat ak taarif, nga xam ne ñoom dañuy ñëw jël ko enregistré ko, bu boroomam buy wër bu demee foofa ñu xool muwaasafaat yi mu wax ndax dëppoo naag la ñu foroon, ñu jox ko ko. Loolu la def. Mais yow doo ko jël ngir ak moomeel, dafa xaraam nga fay for, ndax fu ñëpp di dajale ujaay ji di jóge fu ne, boo fa foree dara yow nga ñibbi Sénégal yóbbaale ko. Boroomam aji woon jóge Inde ne ah man de Màkka laa réeral sama nangam, waaye déwén bu ma demee aji dinaa laajte ndax kenn for na ko fa. Wala sa mbokk muy aji nga yebal ko ne ko boo demee demal ca bureau ba, sama nangam fa laa ko réeraloon, kooko dem ndax dina ko gis, kooko for yóbbu na ko Sénégal bi. Kon daganul nga for foofu, daganul nga for ci xaramayn, loolu beneen àtte la. Kon mu ne bu fekkee for na lu dagana for, fa alayhi taarifuha aaman kaamilan. Charte bu njëkk mooy boo foree lu dagana for, yëgle war na la, nga yëgle lool, nga yëgle ko atum lëmm, atum lëmm nga koy yëgle, nan for naa, for naa, for naa nangam. Waaye doo indi ay awsaaf, ay melokaan, da ngay wax rek loo xam ne bu dee montre la nga ne for naa ab montre, ku réeral montre na ñëw ci man. Kooko bu ñëwee wax montre boobu nu mel ak yu mel noonu, yooyu luy dëppoo ak la nga for aman kaamilan nag, chaque année, maanaam année bi yëpp da nga koy taarif, afwan, saa su ne ba at mi dellu si, saa su ne. Bu dee suñu jamono yi la, nga yëgle ko ci rajo yi, ci télé yi, fépp foo xam nit ñi dañ fay daje, mu rawatina fa nga ko foree. Ndax bul for fii Thiès dem Tamba ne foofu laa ko yëglee, bu ñu waxee nga ne yëgle naa ko, déedéet, yow bëggoon ñu xam ko, kon fa nga ko foree nga koy yëgle. Mu ne fa in lam tuarraf, bu fekkee ne yow yëgle nga ko at te kenn ñëwul ne moo ko moom, fa hiya li waajidiha, bu boobaa dagan na ka ko for jëfandikoo ko. Fa in wajada saaxibaha ba'da dalika, bu demee nag ba jëmmi jamono boroomam ñëw ne ah loola moom moo ko moom, wa wasafaha, mu melal ko la nga foroon mu dëppoo ak loola, sallamaha ilay, mu delloo ko ko bu dee moo nga fa, bu dee ma nga ko yoroon ba léegi na ko ko jox, in kaanat mawjuda. Wa daminaha in kaana qad atlafaha bi isticmaalin aw gayrihi, bu fekkee nag da koo jëfandikoo woon, am xar la woon, Sonn na ci xont mi, mu rendi ko, daal di koy michu. Léegi dane ko: ah, xar ma day dama demoon xont xont ba mënatuma xont, kii naa ko. Léegi imaama nga wax ma xar mi ñaata lay jar, ma delloo la ko, wala ñu dem daral ba nga wër xar mu mel noona wala mu jege noonu, ñu jëndal la ko. Loolu mooy bu fekkee da ko jëfandikoo. Bu boobaa fala damaana ala al multaqit, ka for loola. Mu ne wa in talifat, afwan, wa in talifat, bu fekkee nag alal yooyu dafa yàqu ci loxoom, fi xawli taarif, ci biir at mi, at ma nga xam ne mi ngi ko doon yëgle di ko laaxaan, bi gayri tafritin wala taaddin, te jéggiwul dayo ci alal jooju, tooñul, sàgganul ci alal jooju, waaye dafa yàqu rek. Ah, xar mi daal àppama jot mu faatu, ci loxol Yàlla la nekk, xar ma dee na ci biir at mi, fala damaana ala tafrit, kooku ala almultaqit, fala damaana ala almultaqit, ka ko foroon du ko garanti, ndax moom it njëkk rek ko taxoon a jóg, far na xar mi, bañ na ñu sàcc ko mbaa till wala ñu fàdd ko, mu téye ko di ko yaral boroomam, mi ngi ko doon laaxaan saa su ne di ko xamle ba xar mi far faatu. Kon moom amul benn kii, li annahu min jumlati al umana wa hiya xiina idin lam tadxul fi mulki, te jamono jamuy dee xar ma duggagul ci moomee la, moom jëfandikoo ko, ndax mi ngi ci biir at mi ngi koy yëglee. Wallahu a'lam. Lii la al alaamatu Seydi wax ci xadis bi, nga xam ne xadis bu yaatu la, règle la, li ab tënk la ci waxtu wi dab nañu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.